Mu ne ama maarifatun daal xam. Kon jàng nañ ñett, jàng nañ taadilu misaaj, jàng nañ xaayatu xasti mooy dégg jubluwaay, jàng nañ kayfiyatu sax yi nooy doxee jëm ci Yàlla. Mu léegi nag mu ne ñu war a jàng maarifatu kayfiyatu zawali xijaabi, ana nooy def nag ba dindi kiraay yooyu. Ama maarifatu daal xam kayfiyatu zawal, naka ngay dindee xaada xijaab kiraay yooyu. Foofu moom sax yu mooy dox rek fi xati ci daga xosuusu cëri bakkan yi wa shahawaat ak bànneexu bakkan yi. Mu ne dox pour xam nooy dindee kiraay yi mooy nga dox pour dagg cëri bakkan yi ak lépp loo xam ne bànneexu bakkan la. Képp koo xam ne tàqali ko nag bëgg-bëggi bakkanam rek dana jege péeb Yàlla bi. Yonentu wax na ne gisuma lu nekk ci kaw suuf lu jàppee boppam ne Yàlla la lu mel ni bakkan. Bakkan dafa jàppee boppam ne moom Yàlla la. Boo demee ci alquran wax afaraayta man istaqada ilaahu hawaahu, kanaa gisoo ku jàpp bànneexu bakkanam mu Yàlla am. Bàyyi ci nettali mu ne Yàlla lim bind yëpp xel la ci gën a fonk. Xel Yàlla daf ko bind ne ko xel jublu si man la kan, mu ne ko yow la buur bu màgg, yow la kan, mu ne man la sa jàmbu, dégg nga, sa jàmbu torox. Mu ne ko demal danaa la def ci lu ma gën a fonk. Moo tax doomu aadama la gën a Yàlla gën a fonk doomu aadama rek moom xel. Mu bind bakkan ne ko bakkan jublu si bakkan man la kan, mu ne ko ah yow la yow rek, yow de yow rek nga. Mu ne ko ah bakkan man loolu ngay wax, mu ne ko yow la rek, mu ne ko yow la kan, mu ne ko man it man rek la. Ku nekk daal sa mbiri bopp nga. Yàlla na yóbbu leen ma bakkan lakkal leen ma ko safara. Ñu lakk ko ay junne xat, téeméeri téeméeri junne ci ay xat, indiwaat foog ne dana soppeeku. Bakkan man la kan, mu ne ko ah yow la yow rek la ma waxoon rek ci laa ne. Dellooxaat leen ko, ñu lakkaat indiwaat ba muy ñetti yoon. Bakkan waxaat la ma waxoon. Yàlla na jëleen bakkan xiifal ko. Bakkan xiif bay bëgg a dee. Ñu dellu indi ba muy ñëw sax mënta dox. Bakkan man la kan, mu ne ko yow la buur bu màgg, man la ka yow la ka, mu ne ko man la jàmbu torox. Mu ngoog moo tax booy tarbiyu ñu lay xiiflu, dégg nga ko. Xiif dafay rey bakkan, dafay rey bakkan de, dégg nga ko. Kon gis nga Yàlla boo bëggee tarbiyu bakkan fa la fu mu ko jaarale ci xiifal ko. Kon tamit foog nga dagg ci bakkan yooyu. Am na benn dëkk, dëkk bi dafa am benn garab gu fa nekk. Garab gi waa dëkk bi ku xëy rek boo fa demee wax sa soxla rek mu jox la dépasse. Boo demee boo dégg nga boo waxee mu dégg nga nu garab gi jox la. Benn sufiyanke mu ngi ci dëkk bi. Sufiyanke loolu naqadi ko lool, mu ne ñi jaamootuñ Yàlla, garab gi lañ jàpp mu Yàlla, xaaral ma dem daane garab gi. Mu génn rek gàddu semmiñam dem ba ci yoon rek daje Iblis. Iblis na ko góor gi foo jëm? Mu ne ko garab gi laa bëgg a daane, nit ñi jaamootuñ Yàlla moom la ñuy jaamu. Mu ne ko dëppal. Mu ne ko ma fontoo, jógal sama yoon, damay daane garab gi. Mu ne ko ñoom ñaar ñu songu bëree. Góor gi yenn Iblis ba ca kaw becci ko toog ci dënnam, ne ko bàyyi ma dama lay rey de. Mu ne ko taxawal ma dafa la lu gën loolu. Mu ne ko lan la? Mu ne ko jëlal tur wi, boo demee dee ko liggéey, boo ko liggéey chaque jour da nga am 10,000 ci xaalis. Waa ji wëññeeku dem kër toog këram, heure bu xëy rek jàpp dog yi, bu ko wirdaa rek bu yëkkatee sa jaar bi fekk 10,000. Ah mu def ko ba ñeenti yoon, ñeenti fan ba mu yëkkati gisu dara, mu gàddu waa mu ñene ma ngay dem daane garab gi. Iblis samay fonto. Moom demee dajaar Iblis, Iblis na ko foo jëm mag mi? Mu ne ko garab gi lay daane. Mu ne ko dëppal wala ma rey la. Mag mi ne ko bu ma fontoo, mu dox sama diggante ak mu daane garab gi. Ñu songu bëree, Iblis yi xenu mag mi ba ca kaw, sufiyanke bi toog ci dënnam. Sufiyanke bi ne ko waa lii nu mu xewee ni, lii nu mu demee ni, yow yoon wu njëkk maa la daane woon di, yoonu ñaareel bi nga daane ma. Mu ne ko yoon bu njëkk ba ngay jóg Yàlla rek moo la taxoon a jóg, te sa yoonu ñaareel bi sa bakkan bi rek nga topp, benn nga dellu rek wala ma rey la. Mu ne mooy da nga dellu dellu de, ñàkk na sufiyankeem nga, ñàkk na dégg nga maqaamam ba de, dégg nga, te dara warul ko lu dul bakkan. Bakkan noonu la mel, bakkan moo gën a garaaw. Moo tax danay topp sa sëriñ, da nga gis ku dem ba nekk sëriñ cëru bakkan am ci moom. Moo tax da ngay dégg sëriñ bi di wax mu ne bàyyi dafa wax ne sëriñ mooy koo xam ne da ngaa ñëw fekk ci pegg tefes na ko jàngal ma ndox. Mu ne waaye boo ñëwee bu ne dugal ci géej gi, boo duggee boo dee moo la rey. Mu ne nu muy def mooy def naa la simmeeku, waaye moom mooy njëkk a simmeeku, moom sëriñ bi yow nga simmeeku. Mu ne mu téye sa loxo jàngal la, te boo manee bu mu la téye. Cheikh Abdoulaye mu ne loolu mooy lan? Simmeeku gi mooy sëriñ bi ci boppam na simmeeku ci mboolem cëri bakkanam. Fekk sëriñ bi nga xam cër ci cëri bakkanam yi rek mënta tarbiya, waaye taalibe bi moom it na simmeeku. Simmeeku mooy moom it mboolem axlaaq mas mu may jikko yu ŋàññ yi na ko simmi teg, na simmi yëg gi mu yëg bokkam ndey ak bàyyi jabar lépp na ko simmi teg fële. Waaw, dégg nga ko. Loolu nag ci simmeeku ngeen doog a dugg, fu ngeen dugg nag ngeen di xuus ci péeb Yàlla bi. Ba boo demee nag ba yegg ci péeb Yàlla bi bu mu la téyeeti moomatul la, Yàlla la moom, dégg nga ko. Mu ngoog détails yu bëri mën naa ñëw ci nafs. Kon nag nan na xam nu muy def fa dindi kiraay yooyu. Mu ne watarku ak bàyyi tanzimu nafsiha, màggal bakkanam. Loolu mooy la bàyyi doon wax ne li nafsi haybun, li fuaadi haybun, li qalbi li ruuxi ayib laysa fi raybun. Bakkan dafa am ayib, bakkan ayibam mooy réyang ci, xiñaanang ci. Nga dégg bàyyi di ko wax mu ne Doomu aadama dafay bëri lu muy pugoro wala mu dégg nga lu muy ndamoo askanam. Man ci askan wi laa bokk, man soose laa, pël bi ne man pël laa, séeréer bi ne séeréer laa, dégg nga ko, ture ture bi ne ture laa, ture laa sant, sise sise bi ne man sise laa sant. Da nga xam ne kenn moomu moom, te dañoo jàpp ne loolu moo leen di fooral, moo leen di yëkkati. Waaye déedéet, doomu aadama tudd Yàlla rek mooy koo yëkkati de. Mu ne wa sax ak dox fi jal bi ci bijji masaaliha liy xéwénal bakkan bi, del dox toujours ci luy defar sa bakkan. Waqatu ak dagg dafa jëñ madaariha lu koy lor bi sëri ci dudd àddina fiyaa com bi kulliye ci lépp, lakin waaye bi lutuñ ci ñëwenti wari fi ak yombal de. Loolu nag soo koy def na nga ko def nanga tarbiya bakkan xewatul wala bokkut ci la xewoon jamono. Chibli yu ba muy tarbiyu dafa bawoon këram, dem na ba ci armée la nekk ba picc yi ñooy tàgg ci kaw boppam. Loolu bokkatu ci faydu, loolu fay bàyyi dindi na ko, tawaytu wa sahiltu dàq na loolu, dégg nga ko. Lem naa yoonu tarbiya, yombal naa ko. Waaw, terewul laa am jabar yaa ngi tarbiyu, jigéen terewul mi ngi sëy mën naa tarbiyu, dégg nga ko, mën ngaa jàng di tarbiyu yépp, dégg nga ko, ndax loolu waa Yàlla yombal nañu ko. Mu ne ama waaye nag maarifatu xam usulu xijaabi cosaanu kiraay. Soo bëggee xam cosaanu kiraay yi nag lii rek moo ko indi. Foofu moom kasratu ak li mooy bëri lekk, ku la ëpp lu muy lekk rek kiraayam mooy ëpp, waaye lekk rek foo toog yow lekk. Wa shurbi ak naan, ndax naan dafay fay xaal, naan ndox mu bëri dafay fay xaal. Mu ne mulaqatu xal ak daje mbindeef yi, ku la gën a bëgg grand place ba tey moo la ëpp kiraay. Mu ne wa kasratu kalaam bëri wax, wax ju bëri, dégg nga, dafay yokk kiraay. Bàyyi wax na ne yéem na ma yu'jibu ne sumtu tawilu ala annanu dalilu ala irfani wal xaalu muxbiru. Yéem na ma lool kuy noppi lu bëri, kooku daal dafay tettale ne ku xam Yàlla la, dégg nga ko. Laa xayra fi taabir fi kulli mahfalin faqad intaqala al asraru min xaysu yujhar. Yéem na ma daal koo xam ne bu ñu toogee ci grand place moom rek mooy nekk weej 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 wax wax wax. Mu ne na xam ne mbóot ma tuxu na, ndax mbóot dégg nga ko duñ ko xamee ci biral, fooy biralee da wax rek mbóot ma dem. Kon nag boo buggee xam cosaanu kiraay rek xool ko ci bari lekk, ku la ëpp ku la gën ku la dégg nga gën a guruma, da nga xam ne ndab luñ teg mu ne bismillah xaw ma suur, moo la ëpp kiraay. Ku la gën a bari wax te waxam du am njëriñ, bari wax nag wax ju baax lu mu bari bari bokk ci bari wax, waaye wax ju néew wax ju bon lu mu néew néew ci bari wax la bokk, dégg nga ko. Moo ne wakasartu mën naa am ak bari nelaw. Waaw, koo xam ne moom nelaw rek mooy liggéeyam, mosoo dégg ñu ne la kii li ma xam yëpp ci nelaw la ko xamee. Xam na nag ci sufiyanke yi Shafi'i wala imam Malik bon su ma jiimut wala imam Hanbal, kenn ci ñoom la daal dafa bëri lu muy tudd Shafi'i lool, ba benn doom bu jigéen far bëgg Shafi'i. Ba bés nag bàyyam na ko Shafi'i dana fi ñëw gane si ma. Ba mu yégée ne ñëw na, mu ne ko damaa bëgg nga may ma ma koy toppatoo, dégg nga ko, nga may ma ma koy toppatoo. Doom ju góor la sax. Ah, mu ñëw mu di ko toppatoo ngir xool xam-xamam ak tamit ni mel ci jaamu Yàlla. Guddi jot Shafi fanaane bër set, dégg nga, fanaane nelaw ba bër set. Mu koy dem ci baayam ne ko yow Shafi mi ngay tagg fii rek nii la mel, moom ba mu fi ñëwee seetlu naa li nga ko tegal ci lekk yépp, lépp moo ko lekk, du desal dara. Waaw, naan xamu ci xel, nelaw guddi gi mu nelaw ko. Mu ne ko dama laaj ko tonton xoo ko Shafi mu ne yonentu moo ne ñami gan moo gën a tedd ci mboolem gani, moo gën a tedd ci mboolem ñami, moo tax bëgguma desal dara. Ñaareel ba nelaw, dégg nga ko. Ba tey it yonentu wax na ne nelaw borom xam-xam, dégg nga, moo tolloo nag jaamu Yàlla 70,000 ci at, dégg nga ko. Kon mu ngoog, dégg nga ko, borom xam-xam lu mu teg rek mën na koo lay, dégg nga ko. Waaye ñooñu seen nelaw lañ wax, waaye ku mel ni man mi tolloogu ma fenn, maa dàq nelaw. Da nga gis sax ku nelaw ba midi jot ngay pogori ko, xëy man da nga xew naa midi, xew ni midi lu ci jara pogori. Sama benn paa wax na ma mu ne am na benn xaritam fii, lim daan pogoréew ba mu nekkee ndaw mooy xew naa midi, bu midi jotee dafay pogoréew, xew naa midi, midi laa xew. Mu ne tey gis nga ko, doomam sax moo am kër, ci la doog a dugg, amul kër. Moo tax ndaw du waxtu caaxaan, kon bul bëri nelaw de. Mu ne wa daa mu xaflati ak saxoo càggante an zikrilaa ci tudd Yàlla, di sàggane tudd Yàlla. Képp ku sàggane tudd Yàlla sa xol dafay wow, ndax ala bi zikrillahi tatminul qulub, ci tudd Yàlla ci la xol yi di amee ak dal de. Kon mu ngoog, soo buggee xam cosaanu kiraay mi ngi noonu, li ko waral rek muy lekk gu bëri, naan gu bëri. Ama saa yu naan ndox dak ndaal ak dox wa jidd ak dogu fi xatti ci dagg tilka usulu yooyu cosaan. Léegi nag cosaanu kiraay wax na la ko, noo koy daggee la lay jàngal. Foofu moom aljoxu mooy xiif, foog ngay xiifal sa biir bi. Jàng nga bàyyi jàngale na ko jawe maayda del xiifal sa mbàq.
Waaye fuñ la gis rek biir baa nga fees, nga jiital sa biir, biir bi fees moom nelaw rek moo ci tege. Mu ne wala tash ak mar bi ref xëcc ak yombal, waaye toujours del taxoo mar nag, dégg nga ko, mar ba tey dafay tax bu xaar yi nga xam ne ñooy bijji shahwa da koy rey. Mu ne wa dawam inqitaa ak saxu ak dogu an malaqati xalq mulaqati xalq ci dajeeg mbindeef yi. Booy xur Yàlla da ngay bàyyi grand place yi. Waatazil kullal wara la bàyyi wax ci ru adab, berul mboole mbindeef yi. La tastatib aqaawilan wala mira. Kon ba tey bàyyi Cheikh te andi na ko fii wa dawaamu sumti ak saxu ak noppi. Waaye waaj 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 waaj, surtout nag bi gën a garaaw mooy wax di feeñal secret péeb Yàlla bi. Bàyyi mu ne li gën a tar daf lu xaram. Am na loo xam daf lu xaram moom ñëpp xam nañ ne baaxul, njaalo baaxul, naan sàngara baaxul, waaye am na lu ko gën a danger mooy feeñal secret péeb Yàlla bi ci kanam ñu xamul Yàlla. Te moo bëri léegi nag. Mu ne mutlaqan mooy lu ñu jooyal, illaa lu dul fii maa ci la xam ne xal la néew na min dururet ci ak lor de wala ci lu war. Wa mu daawatu sëhri ak saxu ak foog bi raf xëcc ak yombal. Waaye tamit guddi gi ngay ñàkk nelaw, guddi yëpp nga tëdd ko dalee 10 heures da nelaw, dégg nga, ba 10 heures jot. Dëgg loolu ko xam xel sa waru ko def, dégg nga ko. Ko xam xel xam ne yow adduna bi da nga fay jaar rek, da nga war am yóbbaale. Wa tazawwadu na xayra zaadi taqwa, nga war a dem. Waaye ne nelaw rek 10 heures ba 10 heures jot, boo yeewoo di laaj ndékki sa yaay, dégg nga ko, wala sa baay, loolu nit ku baax du ko def de. Mu ne woo mu daawat zikrillahi ak saxoo tudd Yàlla bi xal bi ci xolu, lisaan ak làmmiñ, daay man aji sax bi ay zikrin ci tudd Yàlla gu mën a doon. Sa làmmiñ ñu toujours na saxoo tudd Yàlla. Da nga dégg yonentu wax ko benn waay bu wax yonentu ba ne dullu nii ala shaari islam, dégg nga, udriku bii ma fatat nii. Yow yonentu tettal ma lenn ci shaari islam yi nga xam ne bu ma ko jàppee dana ma mën a dabaatal lépp loo xam ne faatoon na ma. Yonentu mu ne ko sa làmmiñ bu mu dëñ di tooy ci tudd Yàlla ba nit ñi wax ne da ngaa dof. Su fekkoon am na leneen lu gën a foor tudd Yàlla dana ko sant, waaye dana ko sa làmmiñ bu mu dëñ di tooy ci tudd Yàlla ba nit ñi wax ne da ngaa dof, dégg nga ko. Kon bokk na ci yi nga xam ne mooy, dégg nga ko, dagg cosaani kiraay yooyu mooy ngay saxoo tudd Yàlla. Tudd Yàlla dafay dagg kiraay, moo tax ba ngay tar bi ñu jox la salaatu faate ci tudd Yàlla la bokk. Summa in adkaara zikar yi nag alati yi nga xam ne biyaa nekk na fa zawalul xijaab yi, dindi kiraay yi bëri na. Tudd Yàlla yi nga xam ne nag mooy dindi kiraay bëri na. Min ha bokk na ca alkuliyaat wala du lool, min ha bokk na ca tafsilaat yi ñuy fasale. Way yëlati mooy nga xam ne laa taqtax du dagg illaa xijaaban waahidu, du benn kiraay, min naa waaxid ci benn xeet. Kiraay dafa am, askaar yi dafa am ñaari xaaj, dafa am ñu wax tafsilaat ak kulliyaat. Askaaru tafsilaat yi ñoom bu nekk rek benn kiraay moom nga mën a dagg. Amma nag kulliyaat yi mooy yi nga xam ne moom mën naa dagg kiraay yu bëri. Moo tax mu ne amma kulliyaat, ndax askaaru kulliyaat yi fii moom laa ilaha illallah bokk na ca. Laa ilaha illallah ci askaaru kulliyaat yi nga xam ne dafay dagg mboolem kiraay la bokk. Aw salaatu ala rasulillah wala julli ci yonent bi, salaatu ala nabi moom dafay dagg mboolem kiraay. Aw subhaana laahi wala subhanallah ci kulliyaat, aw alhamdulillahi, wallahu akbar, wa bismillahi rahmaani rahim, aw allah allah allah, yooyu yëpp moo tax bàyyi sax da nga dem mu ne tudd Yàlla laa ilaha illallah ñetti façon la. Da nga dégg ko ne laa ilaha illallah am, laa ilaha illallah am na, ak laa illallah am na. Laa illallah ba mu ne nag bu mujj bi mooy allah allah allah. Boo xoolee naari ñoom boobu dañuy faral di sigare ñoom, ndax dañ ne gisuñ lu Yàlla lu ñuy dàq lu ñuy saxal, allah rek moo fi nekk. Ndax Yàlla wax na ne qulillah summa zarhum fi xawdihim yalaabuun. Waxal na yonent, waxal na gaay allah, Yàlla rek a fi nekk, da nga bàyyi leen ñuy caaxaan de. Moo tax kon laa ilaaha illallah moom it dafay dagg kiraay de. Mu ne la aw allahu laa ilaaha illa hayyu qayyum, moom it dafay dagg kiraay. Ama tafsilaatu ndaal yi nga xam ne dañu leen fasale fi ya sairu asmaul xusna, mooy mboolem tur Yàlla yu rafet yi, asmaul xusna yëpp, te mooy rahmaanu, rahimu, baasitu, gafuur, yooyu lañ tuddi asmaa tafsilaat. Yooyu moom bu nekk benn kiraay rek nga mën a dagg. Da nga def mu ne wakul ismin, bépp tur sax bu day demee bi gisuñ ci xaaj mi ne xijaab ci kiraay. Su fekkee da ngaa jël arrahmaanu di ko wirda, benn kiraay rek la mën a daggal, wala yataadda du jéggi li gis axar ñeel beneen xaaj de. Cer bàyyi mu ne jeex ne wallaahu Yàlla qaala mu ka al muwafiq mooy aji dëppale. Intaha, wax ju jeex na de. Kon mu ngoog taalibe bu na ma dem ci Yàlla, waxi Cheikh Tidiane gaa ngoog, boo ko jaaree boo ko toppatoo da nga yegg ci Yàlla de. Mu ne kalaamuhu waxam ja jadiru, bàyyi mu ne xëy jaadu na an yaktuba ñu bindee ko bisa bisaabin, dégg nga, ci ndoxam wurus de. Bàyyi mu ne waxu Cheikh Tidiane ji dëgg-dëgg Wurus lañ ko waroon a bindee de, ndax ni mu fooree. Wa qultu, bàyyi mu ne moo wax ne, bàyyi wax, gis nga lii mooy xam-xam. Soo indee waxi gaa ñi da nga indi loo wax yow. Bàyyi mu ne wax man wax naa ne wa man araada ku bëgg shay an dara zaidan lu doolee ko ala ma zakara ci la wala ala ma zukira ci la xam ne tuddeef nañ ko hunaa fii mi ma yaxtaw ci lay dagg xijaab kiraay fa alay war na ko bi mulazamati rijaal ci taxaw góor ñi de. Bàyyi mu ne waaye man wax naa ne képp ku bëgg nag loo xam ne mën naa dagg kiraay lu bokkut ak Cheikh Tidiane wax nii, na nga taxaw góor ñi. Waaw, boo taxaw góor Yàlla yi rek, te mooy sufiyanke yi, te mooy sëriñ si, ah bu yàggee sa kiraay dana dagg. Mu ne xat qaala wax na Sayyid Arab Ibnu Saayix, wax na inna fi jawaaru maani, am na ci jawaaru maani turuqan adida, yoon yu limu, kulluha yëppam mawsula day yeggale jaam ila laa jëm ci Yàlla. Jawaaru maani mi ngeen gis am na yoon yu bëri yoo xam ne yoon yu yeggale jaam bi ci Yàlla ci. Boo demee ca ci Arabi Saayix toog naag borom Muniyatu Murid, Muniyatu Murid mooy Ibnu Baaba, ñu waxtaan ci téere sufiyanke yi, tudd jawaaru maani ak jaami Mishri. Borom muniya naka moom daal gis na ne jaami Mishri moom lay jiital ci jawaaru maani, ndax Muhammadu Mishri moo jàng, waaye Aliou Harazim ummi la, xamu daal jàngu. Mu génn ji Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane na ko téere bi, na ko téere bi waxuma dara sax, waaye nit bala muy tëdd rek chaque jour taale bu nekk bala moo tëdd du war na ci liir donte benn satur la. Aliou Harazim Ibnu Baba moom it gént gis Aliou Harazim, Aliou Harazim ne ko yaa may ŋàññi si sama téere bi, te xamoon na téere bi téere yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Da nga dégg sax ku ko wax mu ne Aliou Harazim jàngut, Aliou Harazim waxu dara, li muy wax yëpp yonent moo ko wax. Moo tax moom dafa jiitaloon Muhammadu Mishri ci kaw Aliou Harazim yi, maanaam seen téere ya. Mu ne ko déedéet, Cheikh Tidiane ne ko déedéet, Jawaahiru Maani moo gën a foor mboolem téere yi. Am na ci yoon yoo xam ne sax boo ko jàppee da nga yegg ci Yàlla. Jawaahiru Maani am na ci yoon Xaaji Muhammad Zeynab mi yeggoon na ci Yàlla foo xam ne njëkk muy tarbi ci ba amoon na baat yoo xam ne dana yeggale nit ci Yàlla. Aywa, mag ñi xamoon nañ ko, moo tax ñu bëri gëm ne mag ñi xamoon nañ am na ñu yegg ci Yàlla. Boo demee ci baay njëkk faydu di feeñ daan na tarbiya, Ma Abdou Ñang, Cheikh Kabir Fay ci Gàmbi, dégg nga, Cheikh Omar Fay ca Gàmbi, ñoom ñëpp xamoon nañ Yàlla njëkk faydu, dégg nga ko. Moo tax mag ñi amoon nañ ay baat yoo xam ne dañ ci daan yeggale Yàlla, dégg nga. Xultu wax naa man bàyyi ne wa maa huwa maktum, lañ nëbbu nag ak soru moo gën a bari min zalik ci loolu liñ tudd nii yëpp nag lañ nëbbu nag moo ko ëpp. Walakin waaye saayiqu saada aji màng jëme niñ ci yoonu texe, yasuuq unaasan dafay wommat ay nit jëme niñ ci yoonu texe. Wa saarif ilaay ay soppi ni, wa saarif aji soppi nit ñi ay ilaay ki ko jóg borom bi yasrufu day soppiri axirina ñeneen jëme leen ci yoonu texaadi, dégg nga ko. Saarif ilaahi yasuuqu unaasan ila saadati wa saarif ilaahi yasrufu unaasan axara ani saadati. Bàyyi teg ci ne almaa u ndox mi almunhamiru aji bëri la, ndox mi bëri na lool, dégg nga ko. La ardu suuf si moo shaba lu bëri ñax la, dégg nga, suuf si lu naat la, ndox mi bëri na, dégg nga ko, ñax mi bëri na. Aqaama na sax nag fiihaa ci moom muridal xayri aji namu yiw aw raxala wala mu tukki rek faydu baangoog. Ndox mi bëri na mooy maarifa bi bëri na, ñax mi bëri na, fuyu daat yeeg fuyu futuxaat yi bëri na lool. Taalibe nag bu nam ma jëriñu da ngay sax rek jëriñu wala nga dem. Dégg ko mu ne intaha bàyyi ne wax ji jënoo haada lii nag axiru fasli mu jë bunt bi. Wallahu Yàlla mu wafiqu mooy ku ñu mu aji dëppale te sawaab ñeel yoon way lee ci moom subhaanatu na sellam al marjan mooy delluwaay ba wala mu ay ba mooy delluwaay ba. Asalaamaaleykum.